Yow la kan?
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 Yow la kan? Yow la.
Foogoon naa ni sama digganteeg sëñ bi dana mës a mel ni socc ak bëñ bi, wante tey jii sama digganteeg sëñ bi mujj na mel ni safara ak wëñ bi. Li ci kaw rek ngay gis.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum ñu may seetaan. Maa ngi tudd Moustapha Pouye, je suis jeune entrepreneur. J'ai créé mon propre boîte du nom de Mit Café. Mit Café, c'est une entreprise qui commercialise du café Touba en poudre et en liquide.
Naan dur tox kaali bët yi xonk cur, changé sama tur pour jublu ci suufal teg sëñ bi sama kaway waajur. Yéen da ngeen na tardé, sëñ bee ma leen gënal, ci moom laa barbe te dinaa ko jaamu ndax bu su penc.
Donc li ma lancé ci jaay café Touba, c'est simple, ndaxte dama bàyyi jàng, ma arrêté samay études. Donc ma ne pourquoi pas ma def dara. Donc question posé naa sama bopp lu bëri, pourquoi pas ma def dara. Donc saa ma ko posé sama bopp rek, jaay café ma nekk sama xel mi quoi. Ma waxtaan ci ak sa benn cousin mu ngi tudd Alsane, maa ngi koy nuyu de passage, muy nit ku baax, ku modeste. Donc ba ma ko waxee alu man de café laa bëgg a jaay, donc sa réponse m'a touché. Ok, defal loolu frère. Donc si loolu laa lancé wu dugg ci démarrer samay business si ndànk-ndànk. Donc ba may commencé mënuma seeg café benn, ensuite awma matériel yi nga xamante ni moo mun a permettre ma jaay café. Mais lu Yàlla lu gaay naan ku Yàlla bëgg a fay da lay liggéeyloo. Am na sama benn tante bu nekkoon ci kër gi, sama umpaañ la, umpaañ Xadi, moom da doon jaay ndékki. Donc lépp loolu matériel jaay café la rek, moom moo ma ko jox quoi, jox ma taabalam ne ma débuteel. Bis ma njëkkee lal mu ngi mel ni ku nu sànni si teen. Bis ma njëkkee toog suñu buntu kër jaay café, maa ngi mel ni ku nu sànni si teen. Mais donc dama lire benn citation, ñu ne un entrepreneur, c'est quelqu'un qui se jette dans un falaise, à son retour il crée un avion. Donc ça m'a motivé. En plus daa am suñu benn professeur mu doon wax l'appétit vient en mangeant. Donc l'appétit vient en mangeant boobu nag moo ñu gën a motiver ñu continuer di si dugg, ànd seeg benn innovation bu extraordinaire, ndax parce que jaay café yomb na peut-être d'une part, mais créer si lu bees ñun loolu lañu tax a jóg. Donc créer lu bees li mooy à 3 mois ñu créer logo, publier ko si sur les réseaux sociaux, am si ay encouragement, gars yi nañu noonu la ñu xam ne comme que am na ñu ñuy encouragé si ginnaaw rek dañuy foncer. Donc jusqu'à présent ñuy foncer, alhamdulilah.
Dëgg góor ak góor a ngi sëy, jullit yi taxoon seeni tubéy ngir bëgg li taxoon Yàlla ala xeetu lu jóge fi ne may buur dal na seen kaw ay lacrymogène mel ni lu ci dafa gën a rëy. Loolu kenn du ci wax ci ñaari tabaski ak ñaari
Donc lu may motiver chaque jour ma mën a jug pour yeggali sama business, parce que àdduna boo si nekkee yaakaar naa nit ku nekk am nga motivation quoi, li nga xam moo lay yitteel. Man li may yitteel chaque jour rek mooy saa yu nit ki naanee café bi rek am satisfaction. Damay yàqamti suba jotaat incha allah ba ma defaat lu dàq loolu mu gën a kontaan. Donc looloo mooy motiver encore une fois sama famille tamit. Chaque jour, chaque jour dañuy ñaan li nga simb Yàlla na ko Yàlla yeggal si jàmm ak salaam, li nga sumb ku ne di ñaan. Donc loolu damay motiver ba que ni malgré les doutes, su ma bëggee dellu ginnaaw sax, je me dis non, faaw ma continuer pour mën a gagner combat bi ma mënee quoi. Donc loolu daal mooy motivation.
La xam ni sax bëñ mooy dan di politique ndax bëgg nekk suñu président. Ñeneen ñi di dóor taskatu xibaar yi, journaliste yi ñeme wutoon na wax lu dul ci politique, sport, art yi wala lu xew ci baar yi. Léegi dama bëggoon na xam ndax.
Donc sama motivation, sama objectif fi ma jëm, donc faaw ma ton si Mit Café ba pare. Mit Café, c'est Moustapha Ibnou Daouda. Donc dama daan gis des fois si turu sëriñ yi, des fois ñu ne sëriñ diw Ibnou, ma gis loolu affaire bi xaw maa frappé daal, ma jël ko bind Moustapha Ibnou Daouda. Donc Moustapha Ibnou Daouda peut-être tuuti na quoi, mais am na leneen lu lalu si ginnaaw, ndax parce que booy xool mit ci anglais mooy milieu wala lieu. Donc milieu bu ñëpp di dajale defe naa ne café. Donc amaat yeneen yi nga xamante ne doo déchiffrer chiffres yi ñun pour bu nekk am lu muy wundu. Donc M bi di modèle. Donc modèle doomu aadama bu nekk war nga am koo suivre quoi, war nga am modèle sa àdduna pour nga mën a comprendre ëllëg fan ngay teg sa tànk. I bi di instruire mooy le savoir, le savoir faire ak yeneen savoir yi nga xam ñoo si lalu yëpp. Donc D bi di diplomatie. Donc àdduna yaakaar naa ni fii ak diplomatie mi ngi am rek, Peut-être yenn guerre du am wala yenn action yu catastrophe yi du am. Donc loolu moo ëmb Mythe Café bi yëpp. Donc nag fu ñu ko bëgg a yóbbu sori na, pourquoi pas le monde entier, ñëpp xam. Donc pour l'instant ñu ngi Ginnaaw Rail Nord, foofu lañ siégé wu, mais bëgg nañ Mythe Café fii ak 5 ans ñëpp xam ko. Te lu ñuy liggéey am nañ yaakaar ne incha Allahu rabbi fi ñu jëm ñëpp nañu dégg daal fii ak si kanam, incha Allah.
Génn ci leer mbir mi du ndono, xoolal ci yonent Yàlla noo, ndax yoroon na saafara bi war a tere doomam dugg safara, te it Yàlla nee dina laq bàyyu xaritam yonent Yàlla Ibrahim ak i nitam. Tawu ñàkk ak rafle bi.
Donc sama modèle, waaw, sama benn grand frère la quoi. Donc bu naan Sadda, il m'a tout appris franchement. Donc lu bëree bëri jàngal na ma ko, lu bëree bëri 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 defal na ma ko aussi. Donc mënuma di wax ci moom lu bari, mais daal même comment on prend une décision sax jàngal na ma ko dans la vie. Donc man su ma gisee rek alhamdulilah quoi. Mais waaw, ça va daal, Yàlla baax na. Ensuite ak entrepreneur yi nga ay grand entrepreneur yi nekk Sénégal, par exemple les Youssou Ndour, les Bougane Gueye, ak peut-être ay Ginnaaw Raay sax am na ñi nga xamante ne ay entrepreneur woon, tey da leen gis peut-être ku si mel laay warga. Donc ñu dëkk Ginnaaw Raay xam nañ ko. Ensuite damay suivre Jack Ma lu bëri quoi. Jack Ma mooy l'homme le plus riche en Chine. Donc man damay suivre ay actualité lu bëree bëri. Donc daal bëgg nañ yóbbu Mythe Café daal fu sori daal.
Ñi digal seeni njaboot ñuy nëbb seeni cër te di muuru. Ñi may wax ñooy jigéen yi jiitalul farata ak sunna rasulillah, di sëy ngir xaalis, oto wala willa. Ñi may waxal ñooy ñiy liggéeyante ci ay sëriñu tariyaax.
Donc sama anecdote si Mythe Café, donc débuté naa ko sànq, wax naa leen ni mënu ma woon sax seeg café. Donc un jour maa seeg café gi, mais dama ko suukar moom saf. Xam nga ni jigéen ñi dañoo bëri problème quoi. Mais femme mu ngi ne jaay ma café, ma jaay ko, café gi saf suukar. Man dama bëgg suukar quoi de nature. Café gi saf suukar trop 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 sax. Ma am ne am teel sa café, teel sa café, café gi neexul. Mais par la suite sa fekk sa benn grand frère mu foofu toog, mu ne ko indi café gi, mu indi, mu yokkaat café gi, yokkaat wàññi suukar, affaire yooyu, ainsi de suite, defal ko daal ba mu kii, ba mu nice, jox ko quoi. Mu ne ko mënuñu ba pare di jaay quoi. Mais après xam nga xam ne àdduna noonu la quoi. Beneen bi aussi mooy que ni lu ma xawoon frappé la nag mooy c'est-à-dire boo bàyyi jàng dugg si jaay café, peut-être nit ñi mën nañ kaa analyser neen. Donc ma dugg si boutique bi benn bis di jënd suukar, borom boutique bi moom xam na ni man bàyyi naa jàng quoi, te xam na ni café laay jaay. Donc mu posé ma question ne ma: "Yow looy def? Da ngaa bàyyi jàng?" Ma ne ko: "Waaw, man bàyyi naa jàng." Mu ne ma: "Lan ngay def?" Ma ne ko: "Man damay jaay café." Je me disais que moom nan la ma mën a posé question lan laay def. Donc kon moom peut-être xeeb na li may def quoi. Mais donc bu la yaree di nga xam après moom fu mu jëm ak yow fi nga jëm. Donc par la suite daal, yooyu daal mooy anecdote yi nga xamante ni moom la mën a rencontrer daal.
Qu'est-ce qu'on a fait à Dieu pour mériter ça? Dites-moi. Que quelqu'un me dise qu'est-ce qu'on a fait à Dieu pour mériter cette vie de merde.
Donc woy bi ma bëggoon ñaar la, mooy Matar la Kagulaar, 111 commentaires. Donc 111 commentaires, peut-être wax na si, waxoon na si lu ñëwul woon te ñu gis ko léegi. Donc mu wax si lu bëree bëri. Ak beneen bi Jixaar ënd, Jixaar ënd grand dëkk Thiaroye, mooy Moussa lay xaar. Donc Moussa lay xaar, si jusqu'à présent Sénégal Moussa lay xaar te gisaguñ ko quoi. Donc moom daal moom moo ma gën a kii quoi.
Ngir Yàlla war a sule naqar yi làkk bu leen di sule woo yéen jël si ñun ne leen fi dee.
Donc tey message may jox jeunesse Sénégal yëpp mooy que nii, ndax parce que récemment gis nañ jeunes yi dugg ci gaal gi di dem, parce que amatuñu espoir ci suñu réew mi. Peut-être fautif bi suñu njiiti la, ndax parce que xëy na bu ñu defoon lu leen waroon ñoom, tey jeunesse bi duñ gedd dëkk bi di génn dem. Donc di leen wax, di leen masaw d'abord ñi nga xamante ni ñoo si ñaax seen doom, mais ñi nga xamante ni aussi message bu ñu leen lancé mooy que ni noonu toog si réew mi, muñ te liggéey quoi. Parce que dëgg na nag Sénégal métti na trop trop trop, mais nag il faut essayer en plus ñu innover, ndax parce que Sénégal am na richesse tamit. Donc su ku nekk li ngay def rek boo ko xeeb, boo jaay guro bul xeeb sa jaay guro, donc boo jaay tàngal bul xeeb sa jaay tàngal, café bi ngay jaay bu ko xeeb, ndax parce que loolu lépp pour ëllëg mën na laa jural leneen li nga xamante ni yaakaar loo ko woon. Donc di leen wax daal Sénégal am na ay richesse daal yi nga xamante ne mën na leen permettre tey ñu toog fii. Donc ñi nga xamante tamit, waaw, ndax wërsëg fu ne lay ne, am na ñoo am seen wërsëg Europe la ne, te force dañ koy jëli ji, force dañ koy jëli ji. Donc ñooñu tamit ñu leen souhaité tamit, waaw, yoonu jàmm ak salaam, parce que tey mënu ma wax benn jeune toogal te joxuma la dara, ndax parce que tey boo gisee benn jeune ñëw ne la damay dugg si gaal, nga ne ko noo toogal Sénégal, Sénégal am na dara, te yëkkati woo dara dollil ko doxo pour toogal liggéey, day xaw a métti. Donc moo tax c'est un peu complexe, mais daal lu leen mën a wax daal que ni Sénégal daal am na liggéey, jeunes yi nañ toog job suñu réew mi daal pour que ëllëg, parce que yaakaar naa ñu ñooy yaakaar ëllëg quoi, ñu ñooy yaakaar ëllëg. Donc ñu bañ a sacrifier suñu life daal. Donc man moom loolu laa gëm quoi, bañ a sacrifier suñu life, bañ a yàqamti. Donc surtout bañ a yàqamti quoi, ndax man moom sama àdduna jàpp naa ne daal lépp tout est possible dans la vie su boo yàqamtiwul. Parce que dafa am benn citation bu mës a dégg ne Maam Cheikh Fall moo ko wax, mu ne ku commencé jaaxaluma, mais ku yeggale moo jaaxal. Donc mu fay jàngale la patience. Beneen bi suñu sëriñ moo ko wax, sëriñ Moustapha Jamil, mu ne du ma ànd ak ku dul jëriñ, waaye ku yàqamti moo ma jaaxal. Donc muy ay wax yoo xamante ni peut-être yaakaar naa ni si patience lay jàngale, mooy que nit ki loo fa xaaru doo ko fekk. Donc métti na nag, mais daal il faut la patience daal, waaw.
La xam ni sax bëñ mooy dent di politique ndax bëgg nekk suñu président. Ñeneen ñi di dóor taskatu xibaar yi, journaliste yi ñeme wutoon na wax lu dul ci politique, sport, art yi wala lu xew ci baar yi. Léegi dama bëggoon a xam ndax.
Donc mot de la fin, ñu ngi gërëm waa Assise entrepreneur, donc di gërëm Abdou Aziz mi nga xamante ne moo ko jiite, mu ñu permettre aussi opportunité yi nii ñu mën a exprimer wu, mën a wax suñu xalaat ak fu ñu jëm ak suñu petite entreprise. Donc di gërëm sama famille bu baax a baax a baax, sama famille, sama nijaay laa si tàmbali, muy El Hadj Amadou Fall. Donc di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu waa kër ñëpp, sama umpaañ xat yi, sama frère yi, sama sœur yi, sama cousin yi, sama cousine yi, maa ngi nuyu ñëpp. Donc di nuyu mafia café gi bu baax a baax a baax. Mafia café gi moom mooy loolu, gars yi saa yoo lalee rek chaque jour day ñëw, ñoom duñ découragé, chaque jour mu sedd mu tàng day ñëw. Di nuyu waa koñ bi bu baax, mafia waa koñ bi, ndax parce que tamit ci biir café gi dafa am beneen mafia bu tuddee mafia waa koñ bi. Donc may ma tuuti ma sant leen, ndax parce que dafa am benn action bu garaaw bu doon def, mooy que ni ba taxawalee toog di jaay café, ñun ñoom ñëpp a ñëw. Après ñu ne koor gi kat pourquoi pas ñuy seeg café di ko maye. Après ñuy seeg café di ko maye ba si yàgg, grand yi ne pourquoi pas ñuy def ay dons, koñ bi kat am nañu néew doole, nañ jël suñuy dërëm dërëm génnee ko, ñu néew doole kat ñu jox leen ko si wóor koor. Bu korite jotee ñu jënd aussi li nga xamante ne moom moo warloo korite ji ñu def ko. Donc boobu ba léegi seetaanu ñu ñoom, boobu ba léegi ñuy def action solidaire yooyu noonu. Donc di nuyu sama mafia booy ñi nga xamante ñoom laa fawandool, franchement ku ma si dégg rek dag may motivé waat, ko si waxtaanal mu motivé la ba yow da ngay yàqamti affaire yi dem si kaw, mais donc la patience rek.
Yow la kan?
Yow la kan?
Yow la kan?
Yow la kan?
Yow la kan? Yow la